Ak Lac de Guiers ñoo ko bokk. Bi combat bi jeexee, gis nañu CNG dagg leen xaalis bu bari. Jàngat ñu ban jàngat ngeen am ci dagg millions yooyu?
Man ngay laaj loolu de ah.
Yéen ñaar ñëpp.
Waaw, xam nga tey CNG suñuy kilifa lañu ah. Def naa ne mbër moom boo juumee il faut yat dal sa kaw. Comme nee nañ juum nañ, dañuy accepter ne juum nañ rek, yat dal suñu kaw. Waaw, loolu la.
Dama ñëw si Lac de Guiers 2, ndax dañu gis ni bëri nga mbër bu nekk, champion bu nekk bëri nga moom sa tàkkusaan ak Modou Lo, sa tàkkusaan ak Yékini. Dañu gis tàkkusaan ak Siteu avant muy ñëw, ñu gis Lac de Guiers bu ànd ak benn sérénité, Lac de Guiers 2 bu xaw a ñu bët noonu. Lan la adversaire moo ko laaj wala am na ñu dégg moo wala muy ñëw wala lan la?
Waaw, xam nga sëriñ, maa ngi lay nuyu. Lamb moo demee noonu parce que lamb boo ci jëm dafa laaj concentration. Yaa ngi dégg? Du damay dajeeg Siteu rek sama lépp dama koy yaatal. Maanaam concentration moom ma waroon man. Moo tax lépp lu ma ci doon def dama ci am vigilance. Yaa ngi dégg? Parce que bés bi moom moo ko laajoon. Waaw, parce que du ma ne Siteu laay dajee rek damay def lu ma neex, déedéet. Je me concentre sur Siteu, adversaire la, ñu war a bëre benn dimanche. Waaw, loolu la.
Lac de Guiers, maa ngi lay nuyu bu baax. Dañuy ñëw léegi-léegi dañoo gis si li nga xamante ne mooy si côté Siteu, mooy si décision bi nga xamante ne CNG koo jël li nga xamante ne mooy valider victoire bi, donc dugaloon recours. Mais Siteu ñu gis moom d'accord ci décision CNG bi CNG jël. Lac de Guiers, lan ngay wax ci loolu li nga xamante ne moom Siteu moom bañ na décision boobu?
Waaw, moom am na ci droit ah, moom loolu moom la concerné parce que man arbitre c'est le maître du terrain. Arbitre mi fa nekk CNG moo ko fa teg. Man bëre naa ko lu mel noonu, combat bu mel noonu, maag Modou Lo, ñu gagné ma par point. Boo seetloo ba mu yaa ngi dégg. Bon, bëre naa ko ak Modou Lo, yaa ngi dégg. Moo tax ba ma da ba ñëwee ci côté saako yi ma génn.
Nañ dégloo waay, nañ dégloo gars yi, na rafet waay.
Waaw, ba ma ko bëree ak Modou Lo ci côté saako yi ba ma génn, dama ñëw arbitre avis avertissement, ma ñëw ñu gagné ma par point. Donc kon donc lamb ji comme noonu la demee, arbitre c'est le maître du terrain. Ñëw naa, dox naa ci kawam, la ma waxante signature ba def naa ko. Signature li ñu ci wax yëpp def nañ ko. Moom mooy fu mu teg tànkam danaa ko fekk, te noonu laa doxee ba lamb ji jeex. Yaa ngi dégg, yóbbu naa ba dem nañu ba ci saako yi, dóor naa, génn na, arbitre c'est le maître du terrain ñëw ne avertir na ko. Yaa ngi dégg, tey lamb ji mujjee foofu, Yàlla def arbitre yëkkati sama loxo, loolu la.
Keneen.
Maa ngi lay fay. Dolli ziar.
Lac de Guiers, gis nañ sa bëre ak Siteu. Siteu ndegam jàpp rek yow doo def action bëre. Foofu lan moo ko waral?
Nag
Siteu bu defee action. Siteu bu jàppul yow doo def action bëre.
Siteu bu jàppul du ma def action.
Siteu bu jàppul.
Waaw, Siteu bu jàppul man du ma bëre. Waaw, mais lamb noonu la, nit ki boo jàppul kay, boo gisul bunt kay doo bëre. Man bu ma gisee bunt rek laay dem, il faut que ma gis bunt. Man sama lamb yëpp du ma ñëw rek corxo corxo samay combat. Non, teew ma sama bopp, bëre naa, bëre naa. Te ku xool ci làmb ji, Lac de Guiers musul bëree combat bi nii. Samay làmb musul demee nii. Tey dama ñëw bëree correctement, jaaral lépp ci yoon. Waaw, mais nag Siteu nag du cuune. Dañu wax ne dëgg. Yaa ngi dégg, du cuune. Ku dem ba jël avance Lac de Guiers numéro 2, am na foo ko teg, yaakaar nga pour daan Lac de Guiers numéro 2. Yaa ngi dégg, bu ñu waxantee dëgg rek, champion la, waaw.
Keneen. Lac, lu tax mu jafee daan? Lu tax mu jafee daan?
Kan?
Yow, lu tax nga jafee daan?
Entraînement rek, loolu kese la. Entraînement, dallu, respecté ñu nga war a respecté. Waaw, entraînement rek.
Lac, maa lay nuyu baax di la ziar. Sama question mooy.
Baal ma, baal ma, baal ma.
Sama question mooy décision bi nga jëlee ci combat bi, décision bi nga jëlee ci combat bi, da nga est-ce que bi mu demee 10 minutes.
Non, du ma
Ñu mi-temps dellu si waat 10 minutes, est-ce que xalaat nga combat bi dina jeex?
Nga baal, foofu dama fay teg point d'interrogation. Non, du ma ci tontu loolu. Non, du ma ci tontu. Non, mun ma ci tontu, ngeen baal ma. Non, non, du ma ci tontu, baal ma.
Wax mu jeex.